Yaa ngi si jàmm? Waaw, añ ba pare rek tëdd te relax. Waaw, gis nga, gis nga, gis nga, waaw. Noo am problème, mais namm naa la lu bare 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 bare. E doom day may ma ma rappelé. Mais yow Ada, osé nga de, booy dugg sama néeg doo fëgg. Da ngay jékki-jékki rek dugg sama néeg nii. Yow e lan la? Lan moo xew?
Collé, yaay seytaane. Non Collé nag, yow seytaane nga. Yow kuy wër seytaane nga la jàpp yóbbu la. Naka de boo gisee sa baax baax lu bekk dama indi boisson.
Yow Ada, réew nga de te osé. Yow lan moo xew? Lan la Ada? Lan moo xew?
Lu xew xamoo ko yow.
Lan moo xew ba pare?
Lan nga wax Bijou?
Pour li ma wax Bijou koy wax nii, maa ko wax lu ma neex. Xam nga lu bon Ada? Ay fen. Pour yow dama lay bàyyi rek nga jàpp doomu jàmbur yi rek di tëdd di ëmbal di teg ci kër gi. May ngénte xalaatuma ko. Maa ko wax li ma neex. Lu xew?
Mais Collé bon nga. Collé fu lu ne fexeel nga ma ko. Amul loo ma fexeel. Ah léegi daal lii daal moo des quoi. Bravo. Mais naa léegi lenn man Collé, kër gi amoo fi loo xam ne man amuma ko fi. Bu xëccoo dee am, man maa la xëccoo, man maa la pële si kër gi. Dégg nga ma?
Ah. Monsieur Tall. Monsieur Tall.
Eh boy, eh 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 eh, kay kay.
Ah, yaa ngi foofu. Ça va? Xamoon naa ni nag di nga ma invité ci mission bi. Bi ma la ko waxee keroog, xam nga say mbir dafa efficace quoi. Mais nag waxal madame yàpp damaa bëgg ñu koy roofee nen quoi.
Xoolal, gis nga fii yàpp bu ñuy roof ak ay nen ay jinjeer amu fi. Bu amee ku ñuy roof, yow laay roof. Clé bi laa la wax, sama clé bi jëloon samay information, dama doon dem ni takk yéen yéen a tax demuma. Ce jeune Bouddha, xaw ma grand ou petit Bouddha, ñëw na léegi sama kër. Je l'avais convoqué pour jox ko liggéey ñu démarrer le travail. Dugg sama néeg génn mu sàcc sama clé. I te xam nga clé bi information yi ci nekk et ça me tient à cœur.
Te bëgg naa xam ne kër gii su doon dañ koy miraas, man ñaar laay am, yow benn, ndax loolu lislaam wax. Te nga pare jàpp xam ne kër gi dañ koy miraas, loolu laa am ci lu ma lay wax.
Kon yow waxu miraas ngay wax Ada fi mu toll nii? Dama lay laaj ndax waxi miraas ngay wax.
Man dépassé naa wax.
Yow Ada, waxi góor ngay wax. Ana góor? Ada, yow yaa sol sër ci kër gi, man maa sol tubéy.
Ok.
Xam nga lu ma bëgg nga génn sama néeg ci biti.
Génnuma yow am.
Ada, yow fi mu toll nii man maa sol tubéy, yow sër nga woon doo génn sama néeg.
Ada,
génnal Ada, génnal, génn sama néeg.
Te yow Xamal naa la su ma la génn, su ma génnee tey, su ma génnee yow sa jëkkër day génn tey.
Ada, génnal sama néeg. Man nga génn.
Sa jëkkër tey du fanaan ndax kër gi moom amul droit.
Mais génnal néeg bi.
Génnuma.
Génnal, génnal sama néeg. Génnal sama néeg, génnal.
Seytaane nga rek.
Génnal, génnal sama néeg Ada.
Ok.
Tata.
Ak jàmm.
Yaa ngi ci jàmm, yaa ngi toog. Wuy ma, bëggoon naa ñu waxtaanati de.
Waa jàmm.
Jàmm ak salaam la kay. À propos fii bi fi ñëwoon la fois passée.
Kan la ci?
Muy kooku fi ñëwoon doon la wax sama problème mook sama. Comme que ba muy dem da nga tegoon dara si loxoom. Dangaa ni ko woon di nga ko woo. Di nga ko lijjanti. Nga xam naa ne war na nekk si ay problème nii. Donc te loolu man jaar naa si. Il fallait nga dimbali ko. Comme yaa ko waxoon ni ko na la déglu di nga ko dimbali. Donc su ma sañoon nag nga jublu si ay mbiram. Parce que depuis loolu dégguma la nga waxaat ci dara. Te comme yaakaar la daf la si yaakaar instant bi kooku jaaxle na. Ku ko xool xam ne que jaaxle na. Donc il fallait nga jublu ci ay mbiram nga dimbali ko bu baax.
Clé bi laa bëgg nga génne ko, Omar.
Bu daa jël na clé bi.
Mais bien sûr jël na clé bi, tey yaa ko yónnee nga naan ma dem te ñëw.
Non, attends, monsieur Tall. Yow xam nga ni man je te respecte beaucoup, avec tout le respect que je te dois.
Je m'en fous de ton respect, Omar. J'ai besoin de ma clé. Clé bi sama avenir u agence moo ci nekk. Gis nga yow ak Bouddha xajuma ci yéen. Clé bi bu génnul yow je vais te déférer.
Non, attends, monsieur Tall, avant ñuy egg ci ay defee rek ay tëj ak yooyu noonu damay wax ak yow nag quoi. Yow bu daa man maa la mettre en rapport ak moom. Mais bi ma ko fi indee yow bi nga koy woowaat avisé woo ma, da nga jékki-jékki woo ko te man maa la présenté booy bi. Donc boo koy waat war nga ma mën a aviser sax, monsieur Tall.
Ah mais de quel yow pourquoi ma lay aviser alors que présenté nga ma ko, sama élément la war a liggéey ak man?
Mais man maa la ko présenté.
Tant mieux, yow yaa ngi gën a dugal sa bopp parce que complicité de vol nga def.
Yow yaa ma andil boy bi mu sàcc sama clé, te yow yaa yëgoon information yi nekk ci clé bi, boy bi yëgu ko. Kon dama bëgg clé bi nga génne ko. Gis nga, bu ngeen ko génnul yéen ñaar di ngeen xam que bois je me chauffe.
Monsieur Tall, xam nga lan la? Yow, si tu crois que moi j'ai quelque chose à voir avec ce vol-là, tu te trompes. Man, je n'ai rien à voir avec ça. Tu as intérêt à rechercher Bouddha mu jox la sa clé. Man, je n'ai rien à voir avec ça. Lijjanti sa problème ak Bouddha. Waaye.
Yow gis nga sama Omar.
Waay, bàyyi ma waay waay.
Waaye Khady Thiam koy dimbali, xanaa dafay fekk nga gis ba ana Baro. Baro man dégguma ko, gisuma ko, xaw ma ci lu mu nekk. Kooku nu ma koy dimbalee? Te nag su loolu weesoo, dama ko sax talul. Man kooku taluma ay problème am, ndax maa ko ëpp problème 100 000 yoon. Sama doom ji nekk ci àll bi lu tolloog 20 at, mënumaa fexe ba du déggante. Xamuma ci lu mu nekk, xamul ci lu ma nekk. Ndaxate mi ngi dégganteeg Baro. Warumaa mën a lijjanti loolu ko lijjanti xale bu jigéen bee. Baro bu ma ko nee ciix, loolu laa soxla, waaye nag du ma lijjanti mbiru xale bu jigéen bee. Ku nekk am na loo war a lijjanti.
Tante, bul waxee noonu.
Pour la?
Non, non, bul waxee noonu. Parce que comme yow yaa ko promettre, donc il fallait nga jàppale ko.
Waaye yow Khady Thiam, man bu ma sonal, taluma ko. Dama lijjantiwul ay problème. Man Baro bu ma ko gisee tal naa leneen lu dul lijjanti problème xale boobu. Sama problème man laa lijjanti.
Waaw, loolu yëpp dëgg la. Sa doom moom mooy lépp. Moom nga war a lijjanti balaa dara. Mais il fallait tamit nga jàppale kee. Kee man dama ko yërëm parce que lii dama si jaar. Donc il fallait nga dimbali ko nag vraiment. Parce que yow yaa ko waxoon, yow yaa ko promettre woon.
Mënuma ko, duma ko dimbali. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Sama bopp laa tal. Baro bu ma ko tegee ba dina xam ne lépp dëgg la. Sama doom ji mu jël ko aaki moo ko di dégganteeg moom ba ay yóbbante di jóge ca àll ba di ñëw ci moom, te man mënumaa yëg. Man loolu moo ma sox, mais pas xale bu jigéen bii. Te yow sax xam nga lan laa bëgg? Xale bu jigéen bi fi ñëwoon di wax waxi yóbbante, man loolu laa bëgg nga doxal ma ko. Khady Thiam, waroo maa mën a doxal loolu, lijjantil ma ko ba xam fu mu dëkk, ba ma mën faa dem gën a mën a am ci moom lu leer. Xam nga lan la? Baal ma dem marché, bàyyi la fi.
Foo jëm? Waaw, doo toog ñu waxtaan.
Waaye dama doon dem marché, baal ma dem marché, bàyyi la fi. Waay.
Ombre sonn na quoi. Bugguma laa jël, du ma la jël waaye mais ama sama jàmm waay. Waaye non, non waay.
Oui. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Soxna si, ça va?
Ça va bien.
Baro fii la dëkk?
Waaw, fii la dëkk.
Ana sœuram bi, Thérèse?
Sama tata dafa génn.
Ah, yow lanam nga?
Man jarbaatu Baro laa.
Ok, jarbaatu Baro. Mën nañu waxtaan, ah?
Waaw, bismillah.
Merci. Ça va?
Ça va bien.
Voilà. Man ak sa nijaay dañuy liggéey ensemble. Dañu seq ay business quoi.
Seulement depuis une semaine mu seqoon ak business bi ak yeneen gars yi ba ñu téye woon ko police.
Police?
Waaw, actuellement mi ngi kaso sous mandat de dépôt, mais c'est pas quelque chose de définitif. Bon, man dama toog ba mu yàgg ñu woo ma, informé ma, ma dem di vérifier, ci la am information yooyu.
Taxawal yow. Ñëwel nii, taxawal, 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 taxawal fii, taxawal.
Mais lan la?
Non, attends. Yow sama numéro xam nga ko, dofoo dina jàpp la. Yow lu tax ma lay woo jëloo sama appel?
Oh.
Waaw yow, tu fais le fou wala lan?
Attends, attends.
Waaw, looy def ni yow?
Non, damay kii du empreinte digitale, kii empreinte yeux la.
Ok.
Xam nga empreinte yeux la quoi, samay bët moo koy ubbi.
Ok, mais ubbeeku na.
Ubbeeku na. Mais Omar, lii pour lan la? 18 appel nan nga ko mën a woowee doomu aadama?
Waaw, lu tax jëloo ko?
Non Omar, mais nag peut-être sama téléphone moo nekk silencieux quoi.
Ok.
Loolu moo tax.
Léegi passe naa loolu quoi. Mais clé bi, mission bi ma la joxoon, mais récupérer ko mu gaaw parce que tamit aussi job bi dafa war a commencer quoi.
Waaw, wax nga dëgg nag, mais nag comme monsieur Tall dana woon naa bàyyi ba lundi.
Waaw.
Ma xëy dem bureau comprendre loolu moom dinaa ko gérer quoi, xam nga.
Monsieur Tall moo la wax loolu?
Waaw, mais xam nga ñu ngi ci weekend bi ba tey.
Moo ni la nga bàyyi ba lundi.
Waaw.
Mais sama rak, yow doo nit sax.
Pardon?
Yow gis nga jaam yi nekk Gorée. Xam nga say maam ña nga fa woon te Gorée luñ leen quoi, yow ci descendance boobu nga bokk.
Omar, tu commences à m'insulter quoi. Pourquoi nga may wax waxi ay jaam ak jënd?
Mais c'est parce que clé bi da nga ko récupérer.
Man.
Li nga wax doy na waar de. Sama tonton lan la war a def ba ñu koy yóbbu prison te ñun ñu jàpp ni que dafa dem voyage?
Le juge n'a pas encore tranché. Donc bëggoon naa fi fekk sërëm bi sax parce que moom laa bëggoon a jox information bi, comme que yow laa fi fekk, yow nga ni ma jarbaatam la, donc c'est la même chose. Alors bu ñëwee nga informé ko, mais nag jarul ngeen di alarmé wu wala quelque chose du genre, ñu ngi koy suivre. Dama bëggoon ñëw rek informer leen quoi. Voilà, donc bu sërëm bi ñëwee nga li ma la expliqué nii nga expliqué ma loolu. Donc après yéen information bu ngeen ci bëgg rek mën ngeen ma woo, dégg nga. Après on va gérer ça ensemble, d'accord. Léegi dinaa fi bàyyi sama numéro, comme ça yow nga jox ma sa numéro. Information bu ngeen bëgg a am rek soo ma woowee dinaa leen informer, dégg nga. Bu sa sœur bi ñëwee nga expliqué ko. Léegi jëlal sama numéro.
Ok.
Allez, merci.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup mademoiselle. Yow noo tudd?
Man Khady.
Khady ah. Allez Khady, merci beaucoup ah.
Sama nijaay ak kaso. Chut. Xaaral ma woo sama tante léegi.
Mais ma am ci ay sources yu leer nga noo man.
Loolu nu mën a nekkee?
Xamoo loolu nu mën a nekk?
Yow nga yóbbu ma kër monsieur Tall, jëlewaat ma fa, comprendre si weekend te weekend bi jeexagul na laa récupérer clé. Xanaa man dem vampire laa bokk.
Yow doo vampire mais cannibale nga. Monsieur Tall ci boppam moom moo ma woo téléphone ni ma yow yaa dugg këram sàcc clé bi yow.
Man?
Mais yow.
Mais monsieur Tall, il commence à me insulter ah.
Ah, il commence à t'insulter.
Ah.
Ah ok. Léegi xam nga laa bëgg. Clé bi laa bëgg nga récupérer nga jox ma ko quoi, mi ngi ci yow, jox ma ko quoi.
Omar, yoruma clé, gisuma clé. Omar, yow tu rêves debout ah.
Ah, je rêve debout.
Non Omar, tu rêves debout.
Booy sama rak, bëgguma créer benn tension ak yow.
Comme quoi?
Yëkkatil clé bi nga jox ma ko quoi. Man sa yi ngay def nii xoolal maa la gën a bandi fopp, man bu ma sax jaay affaire waga yi.
Omar, Omar, sa yi ngay def tamit da nga koy baax ban bàyyi ma ma bouger quoi, parce que y a des choses yoo xam ne nekkuma ci quoi.
Bouger fan?
Waa léegi lan nga bëgg léegi?
Mais nga jox ma clé bi nga naan ma ay lan nga bëgg.
Yoruma clé, gisuma clé. Voilà.
Yoroo clé, gisoo clé.
Waaw. Yoruma clé, gisuma clé, lan la?
Xam nga yow tu fais le fou te man maa la gën a ko fop. Boy, tu joues avec le feu te ce jeu là avec moi ça ne marchera pas. Jox ma clé bi.
Léegi wuy ma, léegi joxuma la. Tu nous emmerdes, joxuma la dara laa la wax.
Joxoo ma dara.
Lenn laa la joxulee. Lan la léegi, lan la? Omar, góor nga may góor ah.
Jigéen na la jur, jigéen na ma jur, lan la? Mais tu te prends pour qui, Omar?
Ok.
Waay merde waay. Merde waay. Voilà, voilà, voilà. Jëluma jotoo. Jotoo. Jotoo laa la wax.
Ablaye Tall moom mooy papay Bouba Diop. Ablaye Tall nag fonctionnaire la bu nekk fii ci quartier bi. Moom nag bi mu violé yaayu Bouba, comme dafa amoon xaalis, dafa fay waa quartier bi pour ñu noppi ci bañ cee wax. Loolu tax na bi Bouba juddoo, yaayu Bouba nag daal di ko abandonné.
Ay xaj Caam, lu xew? Bi ngay wax ak man mënumaa dégg dara ndax tata bi ma yéeg ah.
Yow de problème doo nga fi fekkaat nag tey.
Nga ni?
Waaw, fii nga toog la fi sama benn xaritu nijaay ñëw. Fii la toogoon. Yéen nee na sax yow la soxla woon. Nee na sama nijaay dafa am ay problème. Ñun niñ toog yépp jàpp suñu ñaamur, yaakaar ne dafa dem voyage.
Waaw.
Mais nekkati sama nijaay ngi ci kaso bi.
Kaso?
Kaso.
Baro kaso? La ilaha illallah. Baro dem na kaso.
Ci kaso bi.
Ay Baro mi fan lañ jëm ak moom? Ay fan laa jëm ak Baro sax lan laay wax. Baro bu jógee ci lii dal ci lee.
Toogaay amatul. Nañ dem a dem wuti ji permis, dem seeti ji ko.
Oui, monsieur Diop. Mais yow, qu'est-ce que tu fais chez moi?
Vous allez bien?
Tu n'es pas le bienvenu chez moi. Lan nga fi def?
Ah oui, d'accord. Mais Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Lan la? Alhamdulilah, ça va.
Est-ce que mën Merci beaucoup, monsieur.
Ah, toogal, toogal. J'espère que lu sérieux mu la indi sama kër quand même.
Ouais, bien sûr. Monsieur Diop.
Ah, Bouda, man j'ai pas trop le temps. Wax ma leen fi indi parce que yow xam nga ni fii waroo fi ñëw. Donc lu sérieux moo la fi war a indi, je crois. J'espère.
Bien meublé, hein?
J'ai pas de temps, Bouda. Wax ma rek li la fi indi.
Dafa am benn clé bu ma yor, ay information bu jugee ci monsieur Tall bu la concerné yow.
Clé bu jógee ci monsieur Tall bu ma concerné? Mais yow noo def ba am boobu clé?
Dama ko sàcc.
Ah, ça ne me surprend pas.
Ki jàmm Te bougé wul centimètre. Kii sama àq dina ko dal, dinañ ko tëj ci kaso ba ba damm fa caabi ba. Li ma Baro def, li ma daj ci Baro. Ah yow xaccaam lépp nga fekkee, suñ nee lii ma daw ànd ak Baro ci lii, buñ nee lee ma daw ànd ak Baro ci lee, mu wëlbatiku mën a jël sama doom, ma ëmb sama doom, wasin ko, yar ko ba mu màgg, mu dem voyage yi, toog lu jege 20 at du ma ko dégg. Baro di dégganteeg sama doom. Bu ko Baro bu ko lii dalul woon ma xaaj.
Waaw tante, xanaa man da ngaa fàtte li ma def yëpp sama àdduna. Wante bu mbiru famille bu taxawee, yu metti bu ci amee, ñun ñi ci nekk ñoo ko war a lijjanti. Du ñu bàyyi kenn jóge fee ci àll bi di ñu régler sax suñu problème, alors que ñun mënal nañ ko suñu bopp. Fi mu ne nag toogaay moo amatul, jugal ñu dem lijjanti ko mu jeex benn yoon.
Xaccaam tey mënumaa dem, damaa sonn.
Il faut nga jàpp ci, il faut nga jàpp ci pour la dernière fois.
Jugal ma defati ko ndax yow.
Comme nii lañ naan dëkkee moom kay.
Maa ak yëpp bu ko boolee dajale ko. Billaahi daraam du baax. Ma dem rek.
Waa léegi clé boobu loo ci bëgg?
Ah, comme daf la concerné, dama la koy jaay.
Jaay décidément, xaalis encore, xaalis encore, xaalis. D'accord, ñaata nga ma ko jaayee? Bu daa on n'a pas de temps.
Non, attends, attends, Je vous en prie.
wax ma rek, wax ma li nga bëgg quoi. Waaw, je vous écoute.
Monsieur Diop, respectez-moi quand même.
Je vous respecte.
Grand Bouddha. Dis-moi Grand Bouddha à partir d'aujourd'hui.
Décidément la vie. De toute façon, il me semble que xaalis moo la ci intéressé. Ñaata nga koy jaayee?
Am nga 2 millions.
Aw ma 2 millions. Et puis dafa mel ni yow da nga fàtte kan nga amal affaire, kan ngay wax. C'est pas parce que sama entreprise daanu na, que j'ai quelques difficultés, que golo go yëpp ñëw yàpp ma. Te yow xam nga ma. Ba ma lay jël di la dugal sama entreprise, di la def homme de confiance. Fàtte nga ko, tey jii ngaa ngi ñëw fii naan ma ay dama lay jaay clé, mais amul problème. Je n'ai pas 2 millions, j'ai 1 million.
Indi. Indi xaalis bi.
Déglu ma. Tey on est le week-end. Xam nga ni benn banque liggéeyul. Demain, les banques vont ouvrir. Daa def retrait. Jox la sa 1 million. Lu dëgg. Et marché conclu. Léegi bàyyi ma clé bi. Ma xool ko, vérifier. Demain on se donne rendez-vous, nga ñëw ma jox la sa xaalis nga dem sa yoon.
Demain yàggul. Précisément 24 heures moom xam nga ni yàggul. Te comme tey weekend la, banque yi du ñu tukki. Baal bu subaa rek ma jot sama xaalis.
Mais bu daal doo ko bàyyi clé.
Monsieur Diop, alalu golo sa lex ba. Yaa ko tudd Nee nga ma.
Noonu ko gisee. Bouddha.